Baax mi teg ko yonente bu mag bi, waaye soppeeb Serigne Babacar Sy bi. Ngañ boo ko séenee muy dem, bu laajte fu mu jëm, Tiwaawan rek la jëm, amul soxla fenn. Xale bi toog.
Il est élégant.
Nekk ndaanaan nag, mën a way lool.
Macha Allah.
Waaye boole ko silwise.
Macha Allah.
Mën a sañse.
Ah waaw, il est élégant.
Set lool.
Trop, macha Allah.
Taalibe Cheikh day set.
Trop.
Day rafet.
Maa la ko wax.
Seexu Tijaan mënoo ko bëgg mu ne ci sa xol ngay lëndëm.
Déedéet.
Ak di mereke fuñ ñaara la kii fuñ la fekk ngay yori lex ak bitaayu nopp man tane.
Ne ci kalaat.
Seexu Tijaan ku ko bëgg, fuñ la fekk da ngay leer.
Belli.
Tey laa lay wax exclusivité ci taalibe Cheikh yi.
Appuyez deux fois pour
Baa xam nga ne seen nelaw a gën a rafet seen bu yeewu.
Sans talkback désactivé.
Taalibe Tijaan yi, koo ci bettoon muy nelaw, nelawam mooy gën a rafet yeewam na ci mbedd mi dox.
Ay lay la.
Cheikh Tidiane du nit kooku ponkal la. Maa ko fekk Fès man 2017, maa jóge fii dagg sama bi avion dem ba Fès, fekk ko fu mu tëdd. Cheikhu Tidiane.
Ñoo ànd.
Ñoo ànd, yaa ma yóbbu fa laa la fekk. Ma jàkkaarloo ko moom, wax ko ay bal, ñibbisi mu defal ma ay bal, te lim ma defal ba tey mi ngi ma topp. Barke Sëñ Bamba, walliwu yàllaa ngi noonu, góor yàlla dëgg ngi noonu, Cheikhu Tidiane. Kon waa këram yi toog di waa kër Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, waa kër Serigne Babacar Sy ñëw fi teew, fu nu jaar danañ tere soppee ci baax waaye.